Kon ñoom ñoo di ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñamu àndal ca dossier bi ni mel, te ñu daal di leen ci teg loxo. Jamono ji lu tollook 16 ci doomu aadama nekk ci loxol ñi nga xam te moo di waa yoon. Waaye itam ñu ne mbir ma jeexagul, parce que enquêteurs yi, à chaque fois bu ñu dégloo kenn rek, dafay am yeneen révélation yoo xam te ne da ko si daal di def. Ka ci mujjee muy Ibrahima Majib Seck, bokk ci ñeent ñi nga xam te ne ñoom la ñu mujjee teg loxo ca mbir minimel, te daanaka ñoom ñeent ñépp yore jàngoro ji lay di sida, te ñu ne dañ ko doon wàllee ca nam leen daal neexee. Te itam am nay sax soirée partouche yoo xam te ne dañ ko doon organiser, ba ci benn boo xam te ne lim na ko, mu ne ca kër Pape Cheikh Diallo lañ ko daal di defee woon ci ay jamono. Lan lañ mën a jàpp xëy na ci audition ba nga xam te ne audition nañ ko ak révélation yi mu daal di def ci dossier bi ni mel?
Oui, Mohamed, Ibrahima Majib Seck, ñu gën koo xam doomu Saër Seck, si ñi nga xam ne jàpp naa ne institut bii di Jàmbaar bokk nañ ci ñu ci gën a ràññee. Diggante le 4, le 5 ak le 6 février bi ñu génn, jàppal ne brigade bu Kër Massar dafa tàmbale woon def liggéey bu am solo. Si loolee la tegoon loxo lu toll ci 12 si ay nit. Ñoom ñooñee ñu doon wax ne dañoo am feebar bi nga xam ne moo di wàllum VIH sida, waaye nag doon wax ne ñoom ñooñee dañ leen ni mën a wax ne ay borom ñaari tur. Li ko waral mooy ay vidéo wala ki ay audio yoo xam ne gis nañ ko ca. Loolee nag mu bokkoon ñaar ñi ci gën a ràññeeku, ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moo di Djibi Dramé. Ginnaaw gi si la ñu wax ne kii di Ibrahima Majib Seck, ñu gën koo xam ca Iba, ca la bokk. Waaye jamono googee naam yoon a ngi doon def liggéeyam, waaye nekkul fii nga xam ne mooy ca Ndakaaru. Dafa mujje woon dem fa nga xam ne mooy ca Saly ci week-end wi nga xam ne moom la ñu génn, ba 20h20 jotee, rawatina samedi, ci institut Jàmbaar gi ni mel. Foofu lañ ko fekkoon muy seetaan match, fa lañ ko tegee loxo, yóbbu ko ci brigade ba nekk ca Saly, ñu déglu ko, andi ko bu Kër Massar. Ginnaaw gi nga xam ne andi nañ ko brigade bi nekk ci Kër Massar, téléphone am la ñu aussi xool, bañ cee saytoo lañ cee gis moo di kii di Ibrahima Majib Seck. Jàppal ne moom it gis nañ ci ay vidéo yoo xam ne da doon séq ak ñeneen ay góor. Loolu nag mu firndeel ne réseau bi ñuy wax ci wàllum borom ñaari tur yi moo ngi tàmbale yaatu. Loolu aussi da cee bokkaatoon kii nga xam ne moo di Ibrahima Majib Seck. Moom waxoon ne Pape Cheikh Diallo maraanam la woon, c'est-à-dire bu nekkoon góor ak jigéen, mu ne ko góor ki day jël ko jigéen ki. Waaye fii liñ ci mënoon nattee bu ñu dégloo ci kàddu Ibrahima Seck yi, moo di Pape Cheikh gelam la woon, wala da ko doon jël, wala ñoom ñaar dañoo nekkoon li nga xam ne moo di relation. Waaye foofu Ibrahima moo ci nekkoon góor. Ci information yi ñu ci am, jàpp ne Pape Cheikh moo doon dox doxinu jigéen. Waaye enquête gi ni mel nag dañ ko gën a wéyal, déglu ki nga xam ne moo di Ibrahima Majib Seck. Ginnaaw gi nga xam ne délégation judiciaire bi nga xam ne jox nañ ko juge premier cabinet bu Pikine Guédiawaye, moom it mu jël nga xam ne tey ñoom ñoo jël li ni mel jox ko brigade bu Kër Massar. Ginnaaw gi nag dañoo waroon gën a mën a yaatal. Jàppal ne kii de Ibrahima Majib Seck, ñu gën koo xam ci Iba, moom gën nañ koo déglu mu yaatal si kàddu yoo xam ne moom mooy wax bi ko enquêteurs yi di déglu xam ndax dafa laale si borom ñaari tur yi, ndax tey mbirum VIH sida gi ni mel dafa amee ñan ak ñan la ca xamanteel. Ca loolu Ibrahima Majib Seck dafa jàkkaarloo takk der yi nga xam ne ñoo nekk ci brigade bu Kër Massar. Ca ginnaaw gi mu leen waxee ne Pape Cheikh Diallo mbaraanam la, Ibrahima Majib Seck yamu ca. Lam ca andiwaat def ko ca comme révélation dane fee nga xam ne moo di kër Pape Cheikh Diallo ba nekk ca Mamel dañ fa doon daje. Ibrahima Majib Seck moom, Pape Cheikh Diallo ak ñeneen yoo xam ne tey dañ leen mën a jàpp ne ay mbirum borom ñaari tur mën nañ ñu cee tudd, dañ fa doon daje. Daje googu luñ fa doon def mu di laaj boo xam ne enquêteurs yi jébbal nañ ko ki nga xam ne moo di Ibrahima Majib Seck. Ca loolee leeral yam ci andi moo di maanaam dañ doon def liñ naan partouze. Partouze nag boo ko doon expliquer tey, jàppal ne ay góor yu bari si ñoom seen cas bi ñoo dajaloo di sëyante.
Di sëy seen biir.
Di sëy seen biir, c'est-à-dire nekkul ñaari nit yuy sëy.
Jàppal ni groupe bu ñett lay tàmbalee jëm. Ñoom ñëpp àndandoo, nekkandoo, simmeeku ba set, kenn ku ne am si benn côté goo xam ne mooy na ko si moroomam, ñu tàmbalee def seeni mbir. Loolu nag dafa doon mbir moo xam ne tey kii di Ibrahima Mazib Seck gën na koo dëggal. Ñi naan Pape ca la bokk wala bokk ca, ginnaaw gi mu waxee wàllu mbaraan yemu ca, waaye lam ca wax ne kër Pape Cheikh Diallo ba nekk ca Mamel daje woon nañ fa ñoom ñii seen groupe gi nga xam ne tey tàmbale nañ leen teg loxo, ñuy jëf jëf joo xam ne yu doy waar la. Loolu aussi mu doon kàddu yoo xam ne Ibrahima Mazib Seck yëkkati na ko, yemu ca. Ca loole aussi kii di doomu Saër Seck bi di Ibrahima Mazib Seck, ñu gën koo xam ci Iba, moom assumé na, nee na wii mën nañu jàpp ne mbirum homosexualité yi ñuy wax moo di wàllum borom ñaari tur yi, si bu ñu sukkandiku information yi nga xam ne am nañ ko, nangu na ko ne moom bokk na si li ni mel. Loole nag jàppal ne gën na ñëw leeral détail yu soirée yi ni mel. Ginnaaw gi nga xam ne Ibrahima Mazib Seck joxe na comme yii ay information, da cee bokkaat ne téléphone am bi nga xam ne ñoo ngi ko doon exploité ba gis fa yeneen ak ay vidéo, jàppal ne tey dafa gën a yombal gendarme yi ngir ñu gën a mën a woy def li nga xam ne mooy seen liggéey. Mooy jamono gi ñu toll nii, jàppal ne takk der yi ngi gën a yaatal, jéem a teg loxo képp koo xam ne identifié nañ ko ci vidéo yi ni mel. Waaye ñi nga xam ne jàppal ne kii di Iba, ñu gën koo xam ci Ibrahima Mazib Seck, moom waxoon na ne kër Pape Cheikh ñoom ñoo fa nekkoon. Fi ñu toll nii aussi yoon moo ngi wéyal continuer def li nga xam ne moo ci liggéey bi. Beneen ba moo di ñu ci bëri si ñoom dañuy exploiter seeni téléphone. Fi ñu jaaroon ba xam kii di Mamadou Gningue, fi ñu jaaroon ba jàpp ñenn ñi, jàpp ne tey gendarmerie bu Kër Massar foofee la gën a nekk di ko wéyal. Moo di fi ñu toll nii, jàppal ne bëri na ci ay groupe WhatsApp yoo xam ne foofu la ñu doon waxtaanee, foofu la ñu doon jëflanteel. Jàppal ne ci groupe yooyu, lii di gendarmerie ci jamono gi fi ñu toll nii, jàppal ne jël na fa ay numéro yu bëri, tàmbaleen identifier. Jàppal te foofu lañ doon def seeni rencontre sexuelle, foofu lañ doon waxtaanee, foofu lañ doon jéem a organiser, foofu lañ doon nasee di nocci seeni soirée yi nga xam ne moom la ñu def wàllum partout si. Tey nag jàppal ne fii ñu toll ci information yi nga xam ne moom la ñu am, bu mu leen bett suba, ginnaaw suba wala ginnaawaati suba, bu nekkee ne ñooñu ñoo ngi ci réew mii di Sénégal, dinañ leen jàpp. Mooy fi ñu toll ni fi ñu naan jàpp nañ plus de 16 personnes. Sénégalais di jaaxle. Jàpp leen ne bu ñu sukkandikoo ci enquête yi nga xam ne moo tàmbalee tegu, mbir mi xaajagul bay jeex. Mën nañ see jàpp ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu mooy li nga xam ne moo ci gën a wàccee comme information. Leneen li nga xam ne mën nañu ko cee wax moo di Ibrahima Mazib Seck, moom la ñu jàpp ca Saly. Waaye amaatoon na ñett ñoo xam ne ñoo ngi leen jàppe fi nga xam ne moo ca Ndakaaru. Am ca benn doomi France boo xam ne bokk na ca. Ñoom it ginnaaw giñ leen jëlee, comme niñ ko defee ca yeneen nit ña ñu jàppoon, jébbal nañ leen centre de santé bi nga xam ne moo féete ci Kër Massar, moo saytu leen ñu xool yaramu ni ñu mel. Ginnaaw aussi bi nga xam ne saytu nañ xool seen yaram, maanaam seeni yaram, jàppal ne ñoom it dañoo ñëwaat nekk ci wàllum zéro positif.
C'est-à-dire positif.
C'est-à-dire fi ñu toll ni jàppal ne wàllum sida gi ñuy wax, ñeent ña nga xam ne mujjee nañ koo jàpp, mujjee nañ leen jàpp, ñoom ñëpp am nañ ko. Fi ñu toll ni da ngay jàpp ne si 16 personnes yi nga xam ne jàpp nañ leen, lu toll ci 12, les 12 personnes, fi ñu toll nii am nañ li nga xam ne moo di feebar gi nga xam ne moo di wàllum sida gi.
Ñeent rek ko.
Ñeent rek ko ca amul. Loolu nag lu muy wane mooy kon feebar baa ngi fi. Jàppal nag fi ñu toll nii ñuy wax ak yow, gendarmerie moo ngi continuer di def li nga xam ne moo di liggéeyam. Mouhamed, lii nag bu demee ba nit assumé wax li ni mel, joxe information yi ni mel, ñu doon naan Pape si la bokk wala bokk ca, tey ku génn gën a confirmer ñu wax ak li nga xam ne moo di soirée partos, kon dafay nekk mbir moo xam ne dafay gën a doy waar. Loolu nag est-ce que nekkul ne dafa tàmbale di yombalal gendarmerie Kër Massar ngir mu mën a wéyal def li nga xam ne moo di liggéeyam, parce que am na ñenn ñu tàmbale avoué lii nag lu mu ci wane ji mooy suba ak ginnaaw suba mën nañ cee tudd ku ne. Bu nekkee ne Pape nangul wax, Ibrahima Mazib Wax na. Waaye bu nekkee ne kër Pape Cheikh lañ ko doon def, jàpp ne tey moom bu nangoo collaborer ak ñi nga xam ne moo di takk der yi, dans ce cas ñi Pape mënul tudd, jàppal ne kii di Iba, yaakaar naa ne war na leen mën a tudd.
Te moom Iba nee na depuis 2021 am na jàngoro ji, te boobu ba léegi muy séq ak ay moroomi góoram te musul protégé wu, maanaam jàngoro ja mën na gën a law.
Oui, jàngoro ji moom law na. Xam nga fu ñu naan la depuis 2021 ba tey si réew mi. Bu ñu nattee ñi fi am wàllum sida bi dafay gën a bëri. Mu nekk mbir mu doy waar. Mooy li may ñaan rek saa su ne. Iba moom institut ba, Yàlla na Yàlla def ne rek dugg fa amu fa kenn mbir yi ni mel, parce que bu ko amee rek mooy cas bi moom dafay gën a continuer. Mais xam nga seen dossier yi gi ni mel, dañ cee yokkaatoon li nga xam ne moo di wàllum blanchiment Capitaux.
capitaux.
Ñu ci doon wax ne ñenn ñi ci ñoom mën nañu wax ne dañ doon utiliser wàllum drogue. Bañ ci doon wax wàllum trafic bi. Tey est-ce que nekkul ne Pape Cheikh ay mbiram dina mën a gën a compliqué? Parce que dañ ne ñii ñu ci bëri balaa ñu doon sëy seen biir dañ doon jëfandikoo li nga xam ne moo di wàllum drogue. Ñenn ñi nangu ñoo wax, mais tey bu nekkee ne la ñu confirmer ne am na kër Pape Cheikh ca Mamel, ñu ne groupe bu ñii dañ faa nekkoon doon séyante seen biir, te ñu ne ñooñu fu ñu doon dajaloo fu ne rek wàllum drogue gi ni mel da ci doon am. Est-ce que tey loolu it mënuñoo wax ne Pape dina gën a mën a dugg si li ni mel? Parce que foog ñu xam ndax ñoom dañ doon jëfandikoo drogue bi. Foog ñu xam drogue googu fan la doon jógee. Foog ñu doon xam, parce que aussi liñ ci wax moo di drogue bi ñoom, drogue bi ñu si doon jëfandikoo nekkul drogue yii, drogue dure bi la. Kon dossier gi ni mel dafay gën a compliqué, wala dafay gën a doy waar si ñoom. Léegi nag wax ji moo di kan lañ ci nar a jàppaat? Parce que tey Ibrahima Madib si high level bi la. Oui, Djiby Dramé aussi si high bi la. Pape si high level bi la. Tey bu nekkee ne ñii tàmbalee nañoo wax wala ñu sukkandiku seeni téléphone, exploité ko, identifier ay nit, est-ce que du gën a yomb sax si takk, maanaam si takk der yi?
Ci enquêteurs yi.
Waaw, maanaam si takk der yi. Et kon jàppal ne dans peu de temps kon bu ñu bett nag si réew mi ñu tudd fii ma Samba ak ma Demba. Moo tax affaire bi nekk na lu doy waar.
Waaw, weesu na ko.
Weesu na fi, bañ na ko sax fi ñu toll nii. Baa xam ne réew mi sax dafay toll foo xam ne fi ñu toll nii di nga fi gis ab kilifa bu ne démb ak barki démb am na borom ñaari tur boo xam ne woo na ma, dama koo bloqué.
Waaw, dañuy commencé justifier wu.
Non, na ma Yàlla ba, parce que de gis naa kenn kuy waxtaan. Mu ne am na ku ko doon woo jamono gee. Ay jamono mu ne jamono gii Cheikh Sarr ñoom ñu nekkee seen TV. Waa ji woo ko ne dama laa nopp.
Waaw, benn oustaz.
Waaw, benn oustaz mu ne waa ji ne da ko woo ne ko dama laa nopp. Ab oustaz, ab ponkal ak mu xam maanaam ak li si diine wax.
Nga xam ko.
Mu ne faalewul waa ji, waaye waa ji laaj ko numéro.
Mu jox ko numéro.
Mu jox ko. Yaa loolu aussi ah neexut neexut neex neexut a dégg. Yooyu Ah, safurla, diine gi ne la lii moom bu ca laal, bu ca jege.
di des choses.
Yow nit woo la nga wàcc ba si suuf. Nga xam ne kii.
Nga jàkkaarloog moom.
Nga jàkkaarloog moom, mu xool la ne la dama laa nopp.
Waaw, nga koy reetaan.
Dóoroo ko di ko ree.
Waaw.
Waaye léegi pare ne si dama laa nopp bi, bu la nee woon jox ma sama numéro, jox ma seen numéro, nga jox ko ba pare sax mu ne la dama laa nopp, mu ne waaw, waaye yow dalaa wax dama laa nopp ba pare nga door koo jox.
Waaw, ba pare ne la Ku sàngam laa jëm, jox ma sa numéro.
jox ko numéro bi. Ba pare wax la fi mu dem. Léegi gi gën a doy waar nga ne bi ma déggaatee si waxtaan bi maa ngi dégg mu ne gis nga démb am na kuñ ci jàpp wàllu mbind bi, mu ne barki démb am na ku ko mu ne ku soof.
Mu ne ku soof moo may woone.
Maanaam ku soof moo koy woo ndax mënu koo bloqué.
Te nee na waa jooju moo ko doon woo.
Léegi yow